Salaamaaleykum mbokk mi, ñi ngi sàkku ci nga abonné gratuitement ci seen seenu diine bii di Soppey Oustaz yi. Ngir nga abonné yomb na, comme ni nga ko gisee ci vidéo bi rek, noonu lañ koy defee. Da ngay bës bouton bu xonk bi ñu bind abonné te mu nekk ci sa ndeyjoor. Sotti na. Su ko defee am na ñetti cloche yu daal di génn, nga daal di bës bi ci kaw. Su ko defee loolu mooy tax saa bu ñu dugalee vidéo bu bees rek nga daal di jot notification bu la koy xamal. Jërëjëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, na ko Yàlla gën a sàmm te aar ko ci def ci poosam dara. Sëñ Mbàkke, démb bi may yëkkati jataay bi ci candidat bi parti yi war a tànn, gaaral ko waa pénc mi, candidat yooyu war a toll ni parti toll, 250 candidat, bu amul ay coalition ñoom seen yooyu. Barkalla, war nañu ku ne demal boppam ndeysaan. Waaw, nu seet seet doole yi, 200 parti 50, ku ne demal boppam. Xam naa daañ sonn ci bu ñuy tànn ci xob yi, waaye tabarkalla jar na ko. Bu ñu noppee nag nu seet koo xam ne kii amuloo 5 %, nu ñuy defee ak yow, wala 7 %, ça dépend ci li ñuy dëppoo ci pénc mi. Waaw, wàññeeku parti bam yem. Waaw, bam yem. Ngeen baal ma yéen borom parti yi. Waaw, sëñ Mbàkke, démb tomb bi ma yëkkatee sama jotaay moo doonoon al adala, muy maandute. Ginnaaw bi waa ji amee wilaaya tàmm, ñaar bi mooy day am al adala. Adala googu moo waxoon ci ne daa war a nekk saadiqal la. Waaw, ku sàmm parolam. Saa bu ne lii dafa xonq, wala mu ne lii lu weex la, wala mu ne lii lu ñuul la, nañ gis ci moom nit ku mën a sàmm kàddoom, candidat boobu. Waaye ci al adala, muy maanduteem googu, daa war a nekk zahiral amaana. Waaw, nekk ku wóor, nekk nit ku wóor a wóor. Nit ku wóor mooy koo xam ne luñ ko dénk, buñ ko ko laajaatee, nañ ko ko dénki woon la koy joxe. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam rawe woon waa Màkka, gëne leen ko. Waaw, ba ñu tuddee koon Muhammad, dàkkante la ko al aminu. Waaw, al aminu, Muhammadul aminu, Muhammad mu wóor mi. Ah, waa Màkka yëpp booba wóoteegut, ñëpp nangu ne wóor na. Lu waay di dénk moom nga koy jox, kuy atte woo ca moom ngay dem. Lu mbooloo mi bari bari bari, bu leen attee rek ñëpp ñëpp seen xol sedd. Laajal ko keroog bu ñuy delloo xajarul aswad ci place bee mu nekk. Salla alayka allahu ya alamal huda. Kon maanute googu daa war a feeñ, waaye day feeñ ci kaw kóolute googu mu wóor. Waaw, mu wóor, ñëpp am ci moom confiance, tëdd nelaw. Maanute googu ci candidat bi da ko war a jural mu nekk ku seexlu wala ku peeg tere yi ci pénc mi. Tere yi ci pénc mi daf koy peeg, da koy seexlu. Ndax constitution bi day am yooyu, daf naan bëggut, constitution bi bëggut lii. Bu dee candidat boo xam ne bi lu constitution bi ne bëggu ko, bu ko bëggee def da koy dajji teg fële te def ko, boobu candidat duñ ko bëgg.
Lépp lu koy jural tamit, yaa jël nangam wala yaa lekk nangam wala yaa def nangam, loolu da dul baax ci deram. Lépp luy indi ay doute ci moom, sikki sàkka, candidat bi daal di war a doon ku ko sori. Te nag am meram akum mbégteem di su ko xam ci moom. Du doon candidat wante bu meree dëkk bi yëpp xam ne mer na mukk. Suñu Cheikh nee na kooku day yàqum pénc. Nee na kilifa kër sax du def loolu, waxuma laa chef de l'État. Waaw. Wallaay ndeysaan, Serigne Cheikh lu ne wax nañu ko, tabarkalla. Yal na ko Yàlla yokk wér, tabarkalla. Candidat boobu ci wàllu maanute gi ba tey maa ngi ci li ñu tuddee mbañum rus. Mbañum rus, waaw, da ko war a def. Dafa amoon genn góor gu nekkoon ci Iran, ñu ko doon tuddee Ayatollah Khomeini. Waaw, ndeysaan, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Ayatollah mu daan wax ne chef de l'État ci pénc, ni ñuy xamee ne mi ngi def mbañum rus, mooy mu am benn bisi rek mu ànd ak jabaram dem ca marché ba, wala dem ca garage ba, wala dem terrain. Nee na bu déggul yuuxu rek, fa mu teg tànkam foofu la. Nee na bu déggee yuuxu, na bàyyi xel ñay yuuxu. Waaw, moo ko waxoon de, tabarkàlla. Ndax moom li ñu tuddee politique, waaw, Yàlla daf ko ci mayoon lu rëy rëy rëy, tabarkàlla. Ayatollah, waaw, mu nga nekkoon ca Iran, tabarkàlla, dafa génn àdduna ci jamono yële. Loolu mooy ñaareelu tomb bi. Kon professeur Djibi, ci candidat bi mooy al adala, mooy maandute. Maandute googu nag tey moom la ñuy firee démocratie. Waaw, di waxtaan ak ñi ko wër, waaye di waxtaan ak penc bi. Waaw. Melaw ñetteel wi mooy alkifaaya al ilmiya, mooy mu am ci xam-xam, xam-xam bu doy sëkk. Waaw, xam-xamam warta yem ak sunu xam-xam nun. Dafa war a am xam-xam bu doy sëkk. Loolu la sunu borom defoon ca ba ko bani Israël ne ko tànnal ñu benn général ñu guerre yi. Mu tànn général, ñu ne ko amul xaalis. Seet tet, ay waay ndeysaan. Waaw, tànnal ñu benn général, dañoo bëgg a guerre. Yàlla tànn leen ab général, ñu ne ko amul xaalis. Seet, sunu borom ne waaw, mi penc du jag. Ku leen wax ne penc mi borom xaalis a koy defar? Bastatan fil ilmi wal jismi kay moo koy defar. Xam-xam ak physique, waaw, la xam-xam laaj ak la physique laaj lépp daa war a nekk ci moom. Waaye xaalis, sunu borom ne leen, ah, yéen di toskare ngeen. Gaa yi door a nangu ndekete yoo am na ñu lànk. Muy dox bala ca fa ca mujj mujj ca afriq alayna sabran wa thabbit aqdamana. Lu am solo la, ma nga ci Alquranul Karim. Alkifaaya al ilmiya mooy xam-xam bu ko may bu dara ne cëpp mu mën a jaamaarloog loola. Nawaasil yi, ndax nawaasil day am léeg-léeg ci penc am lu jékki-jékki ni cëpp. Waaw, danaa koy misaal léeg-léeg keroog bi bateau le Joola suuxee, waaw, fekk maître Wade ca palais ba mu wut si gaa yi. Keroog ba bateau le Joola suuxee, fekk maître Wade ca palais ba, mu génn rek tabarkàlla wut si nit ñi. Gis nga loolu, bu fekkoon kifaaya ilmiya amutoon foofu keroog tabarkàlla. Waaye kifaaya ilmiya mooy moom dafa xam sunu penc mi, xam ne sénégalais, waaw, tabarkàlla, jékki-jékki rek ñëw fekk leen ci bunt bi, ci barrière yi ñoom seen yooyu, daal di wax waxam ya. Waaw, mbir mi nangam la, ñi ko def nangam, na ma baal. Waaw, tabarkàlla, ñi ko def nangam, danañu leen def nangam. Nit ñi.
Di ñu sedd dem toog, mu daal dem toog, ñu seet nag lu ci tege. Loolu kifaaya ilm, al kifaaya al ilmiya googu bu nekkul cib candidat, xamul sunum réew, bu nu demee du dem. Kon da ngeen di tànn ci candidat yi koo xam ne kii dana xam pénc mi. Waaw, dana xam pénc mi, ndax pénc mi ni mu mel, ku ko xamul doo mën a jëfandikoo ak ñoom. Da leen di xam tabarkal li pénc mi nangu ak li mu nanguwul, man pénc nga yore. Ala kulli xaal, nawaasil yooyu nga xam ne da nga jékki-jékki rek dara xew, dara loo xam ne kenn prévoir fu ko woon, foogi woon ko, mu jékki-jékki ne cëpp. Yooyu day xam lu mu ciy def. Naka noonu ahdaas yi, waaw, yu bees yi, naka noonu ahkaam yi, muy àtte yi ak ñoom seen yooyu, naka noonu mbirum politique bi. Waaw, léeg-léeg dara ne cëpp. Moom la sunu borom waxoon alayhi salaatu salaam, ne ko wa shaawirhum fil amri, ba noppi ne ko fa izaa azamta fa tawakkal ala Allah. Kon candidat bi ñetteelu meloom daa war a am kifaaya ilmiya. Bu ñeenteel bi xasaafatu raay, mooy day am xel mu ñaw. Waaw, xel, ay xalaat yoo xam ne bu nit ñi de, bu wootee réunion, bu ñu réunion ba noppi, bu defee synthèse bi, bu ci tëggee dara rek ñëpp siggi. Waaw, moo xam ci politique la, moo xam ci tekk la, moo xam ci rëng-rëng la, waaye daal dina xam moom nan lay wommate yooyu. Boobu mooy bu ñeenteel bi, candidat bi mënu koo ñàkk. Bu juróomeel bi, salaabatu sifaat ash-shaxsiya, mooy mu nekk nit ku am personnalité. Waaw, nit ku am personnalité. Waaw, ak njàmbaar nekk ci moom, ak ñeme, amu fit. Ndax njàmbaar ak ñeme ak amu fit moo baax ci ku ñu bëgg a jox am réew. Waaw, ndax loolooy tax mu mën a aar al watan, ximaayatul watan, mooy tax mu mën a aar réew mi. Ku jóg bëgg a dugal loxol yàq ci biir réew mi, wala mu dugal loxoom bëgg a yàq te jóge bitim réew, moom dina xam ki ci biir réew mi nu ñu koy gérer, ki jóge bitim réew bëgg a yàq réew mi nu ñu koy gérer. Ndax léegi lii jóge bitim réew te bëgg a yàqum réew, ñaare léeg-léeg ñu jaar ci wàllu tukki. Waaw, wàllu tukki, ñëw ci réew mi, indaale wu ay këyit, xamuñ yaay kan. Waaw, xamuñ fu jóge, xamuñ kañ nga fi ñëw, xamuñ kañ nga ñibbi, xamuñu loo fi wut. Te am pénc ku ca amul bàjjan def fa njombe du la jafe. Waaw, am pénc, ñoom Abdoulaye Mbaye Peex ñoo koy wax, tabarkàlla, Yàlla ko Yàlla yokk wér. Am pénc ku ci amul bàjjan def ca njombe du la jafe. Tabarkàlla. Ala kulli xaal, beneen a ngoog, muy ñeenteel bi, muy juróomeel bi. Kon su ko defee, dëgëram googu moom waa ji, candidat bi, mooy tax mu mën a def insaaful mazlumi minal mazalim, mooy tax ku tooñ ñu mën a fayul ki tooñ, teg ay daan ki tooñ. Ndax am pénc daa bokk ci li ko mën a yàq, tooñante gi ëpp naa xeeb, tooñante gi. Kon salaaba googu moo koy may loola Zul Qarnayni waxoon ba mu àggee ca gaaye, ñu ne ko dëkk bi lii mooy seen sikk ca amaaman zalama. Waaw, tabarkalla. Mu ne ko fi tooñ, mu ne amul, tabarkalla. Loolu la Umar ibn Xattaab waxoon moom tam. Ku tooñ fi nun yaay ku néew doole, li fekk nanguwuñu àqi tooñkat. Waaw, wala àqi ka nga tooñ. Loolu tam dëgër googu moo koy may loi yi ñu tëral ci pénc mi, Ñuy doxal loi yi, ndax diggante candidat bi ak li ko wër, ay loi moo leen di boole. Waaw, enseignants yi, syndicats yi, transporteurs yi, nangam nangam, yooyu yëpp ci ay mbir yu ko wër te taqalee ko gaa yi. Loolu mooy tax bu bàyyee xel loolu, tabaarakallahu, dina mën a dem ci wàllu googu. Juróomeelu tomb baa nga noonu, muy salaaba, muy dëgër gi. Juróom benneelu tomb bi mooy kifaaya jasadiya, mooy ay cëram mat sëkk ba mën cee def li mu bëgg a def. Ndax daa am ñetti jumtukaay yoo xam ne bu ci candidat bi manqué benn, dañ koy cautionné. Je pense que noonu la, professeur. Bu manqué ci ñett yi benn, candidat bi ñett yi waru cee manqué benn: as-sam'u, al basar, al lisaan. Waaw, as-sam'u mooy ak déggam daa war a neex, daa war a baax, du la dëngal sa ab noppam naan la loo wax, doo yuuxu mu door la dégg, doo xaacu mu door a gestu boo koy woo. Kon asama muy dégg gi dafa war a wér pelek, kifaaya jasadi yi ca la bokk. Bu ñaareel bi albasar, gis bi, ndax tiim aw këyit du xam lu ne ca këyit wa. Lu tax? Bët yaa neexut. Loolu tam ci candidat yi, parti yi dañ koy moytu. Waaw, tabarkalla, mu ngoog. Bi ci mujj ci jumtukaay yooyu mooy al lisaan, làmmiñ wi. Yonent Yàlla Muusa, ba ko Yàlla ne demal ci Firawna, mu ne ko: "Ah, am naa problème de." Mu ne ko: "Luy sa problème?" Mu ne ko: "Dama am frère boo xam ne bii huwa afsahu minni." Waaw, moom moo ma gën a set làmmiñ. Léegi benn nga yónni ko te ma toog, mbaa nga yónni ma boole ba ak moom. Waaw, ndax lisaan moom la gaa yi tudde léegi porte parole. Waaw, bu fekkee candidat bi faloo lisaanam melut noonu, mu am porte parole boo xam ne bi lisaanam moom tabarkalla. Waaw, loolu rôle bu am solo boobu daanañ ko am ci géwël. Waaw, am na ñoom li leen Yàlla may te def leen ko, mënuñoo ñàkk cim réew. Ma wax la ko tey, mënuñ cee ñàkk. Waaw, mënuñ cee ñàkk de. Porte parole bu fekkee candidat bi amul lisaan, kifaaya jasadi ci lisaanam, Moussa daf ne borom, sunu borom tabaaraka wa taala, yónnil Aarona. Waaw, sunu borom ne ko naa ko teg ci sa wet. Wa laqad uutiita su'laka yaa Moussa, loo ma ñaan ma def ko. Si mu ne ko loo ma ñaan ma def ko. Ndeysaan, cëy, ndax mission Moussa ak mission sallallahu alayhi wa sallam, sunu góor gu El Hadj Cheikh Touré nee na ñaari mission yi dañoo bokk. Mu ne ko ah, mu ne mooy mission wax, orateur. Waaw, ñoom ñaar la ko defoon. Waaw, bi ci mujj muy juróom-ñaareel bi, professeur, mooy annasabu, candidat bi nekk ab sénégalais, candidat bi nekk ab sénégalais. Ndax ab gambien, ab mauritanien, ab malien wala ab guinéen wala bu dee ci natin yi boobooy juróom-ñaareel bi mooy mu nekk un sénégalais. Waaw, Loolu moo daan am ca jamono ya ñu ko doon firee al a'immatu min Quraysh. Ahlu sunna loolu la ñuy wax. Al a'immatu min Quraysh nag li muy tekki ci ñun fii tey mooy candidat bi bokk ci réew mi. Waaw, candidat bi bokk ci réew mi. Tabarkal, alayhi salaatu salaam wax na ci hadiis yu bare bare bare, doon ko jàngal waa pénc ma. Ndax dénkub jàmbur wóor. Waaw, dénkub jàmbur. Laaj ko Malick Ndiaye ak sunu équipe bi keroog ba ñu jógee Coupe du monde bu yàgg ba ba fii nu toog, sunu résultat yi ni mel. Lu tax? Parce que ki ñuy dénk dañ koo man. Waaw, man xawma ñoom Ablaye Jaw tabarkalla, loolu luñ ci xalaat. Bu ñu dóoree France, waratuñ woon soxla benn entraîneur France, waratuñ koo soxla. Ngeen baal ma nag, sama xalaati bopp la, waaye wax na dëgg, boobaak léegi daal résultat yu jag daanaka mën na ko am rek tabarkalla. Al a'immatu min Quraysh, qaddimu Quraysan, ndeysaan, mu ne jiital leen Quraysh waaye bu leen ko jiitu. Jiital leen Quraysh waaye bu leen ko jiitu. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen yi ak seen njaboot. Juróom-ñaari melo ngi nii yoo xam ne candidat yi ñuy tànn ci parti yi te tànn ko ci liberté ak démocratie, ku juróom-ñaari melo yi nekk, bu gaa yi nangoo ñu tànn la, buñ leen jàppalee ngeen am dara. Ku manqué ci juróom-ñaari melo yi, bu fekkee ku ko matle mi ngi ci sa wet, yow yaa war a am woyof gu toll ne ko demal, ndax man mënuma nangam ak nangam. Booba nag li koy mën a jur mooy yëf yi war bañ a nekk ay teraanga yu ñuy jëflante. Penc mi nag jàpp nañ ne mbir mi mbiri teraanga la. Moo tax ñaari nit day ne ci parti, ñu fal ko nangam, muy sant ki ko ko fal. Déedéet, au contraire, dañ laa waroon di fal ngay daw, ñu lay dàq ba jàpp la ñëw fal la ko. Waaye fal la dara nga mayeeg sabar mbaa nga maye tànn béer, wala ñu tudde la am xew mu mag nga sëq ca lañ la jox di joxe, loolu warta am ci pénc. Waaw, warta am ci pénc. Moo tax loolu ñuy tuddee wax sag moomeel nim toll, ñu door laa jox. Loolu lu am am solo la ci pénc, donte yombu fi ndax nanguwunu ko. Waaye ñëw ne man de bi ngeen may jox poste bi ngeen ma jox 10,000 yi laa moom ak lii ak lii ak lii. Bu ca leneen tegee, natt ko day yomb ci pénc mi. Loolu nun ñëpp a ko war na nangu. Buñ ci jógee ba wàccit, nu seet liñ am, loolu tam war na noo jaral lu nekk. Waaw, nu seet li nga am, li nga war a am ak li nga am ndax méngoo na, loolu tam war na noo jaral lu nekk nun ñëpp nag. Waaw, tax gaa yi wax ne képp koo xam ne kii li ñuy teg ci sa loxo mat na milliard, war ngaa def noonu. Su ko defee candidat yooyu bu ñu leen tànnee, mbokk yi, jikko yii ma doon wax wala melo yii ma doon wax ne ci ñoom, ñu tànn leen ci démocratie, mën naa am lu baree bare am ci solo. Waaye bañ a def ne maa fi jiitu, ndax maa fi jiitu moo yàqaloon seytaane, moo yàqaloon Iblis. Iblis ba sunu borom ne ko, bi sunu borom ne malaaka ya inni xaalixun basharan, keroog la tàmbali am problème. Ba mu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, problème ba da di gën a gonflé wu, gën a yokk. Kon candidat bi na am kilifteef gu yaatu, ñaareel ba na maandu, ñetteel ba na am xam-xam bu doy, ñeenteel ba na am xalaat yu rëy, juróomeel ba na dëgër, juróom benneel ba na am physique, juróom ñaareel ba na doon ab Sénégalais.
Tabarakallahu, mbokk yi, campagne bi day ñëwagut, donte gaañaa ngi ci, waaye ñi ngi toll ci tànn candidat yi. Bis bu nu àggee ci kanam tuuti, incha Allah, nu wax leen ahlul xalli wal iqd ñooy ñante, mooy ñi war a tànn. Jërë ngeen jëf.